Macky Sall musul ñeme jàkkaarloo Ousmane Sonko ci élection. Def na lu mu mën pour du bokk législative yi la passé, def na lu mu mën ba présidentielle yi passé bokkul, def muy def lu mu mën pour élection législative yi du ci bokk ci ay caaxaan kese.
Di ko def ay at ba xëy nekk ingénieur de conception, am xam-xam bu yaatu, ñëw tabax benn tali, defar ko ba pare. Benn waay mooy sañee ñëw taxaw fee jàkkaarloog tali bi, daan na tali bi ni ko ingénieur bi tabaxee baaxul. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne da ngay gis benn architecte bu defar li muy defar ba pare, benn waay bu am fit mooy jóge fee ñëw ne architecte bi xamul dara. Benn affaire dafa am, c'est-à-dire fii lenn moo am. Man ce que je dénoncerai mooy nekk ci accompagnement, c'est-à-dire que journaliste du accompagner moom. Yow, tu fais ce que tu as à faire et quand tu dois dénoncer, tu dois dénoncer, quand tu dois encourager également, mooy loolu. C'est-à-dire il faut que benn affaire ngeen xam ko. Taskatu xibaar, train bi ko intéressé dëgg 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 mooy train bi retardé, du train bi ñëw ci waxtoom. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que président bi nga xam ne mi ngi def li mu war a def, président boobu mën na fee nekk bu jóge fi te benn journaliste du ko mentionné. Journaliste ki ko intéressé dëgg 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 ak li ko intéressé mooy président bi nga xam ne daf fee nekk te deful li mu war a def, mu koy dénoncé. Yaakaar naa lan ngeen bëgg, c'est-à-dire tey le premier ministre moom génn na bu yàggul, génnee benn këyit wu am solo. Dama ni premier ministre, ñu bari dañ naan non, loolu sax du kii moom gëstoo moom gas nangam nangam, parce que moom il a travaillé avec des équipes pour mën a xam loolu nangam nangam. Mais faut pas oublier que moom moomu ci boppam, moom premier ministre boobu, moom expert fiscal la. Donc expert fiscal bi mu doon may na ko en tant que boroom xam-xam ca la mu këyit ba mu génnee ak ñi ko doon étudier, luñ ci xam-xam na ko ci, parce que expert fiscal la, am na xam-xamam. Xam nga ñun dañu am premier ministre boo xam ne dafa am jàng, am président boo xam ne aussi dafa am jàng. Su ko defee kon wax ji foog naa dafa teel a bari te mën naa gën a bari nag, parce que li fi nekk mooy lenn. Dama ne man accompagner d'accord ma ko, c'est-à-dire que jënd sax xalam chaque jour toog di xalamal, toog di xalam chaque jour, jël sa riiti di riitil ay président wala keneen, man loolu laa d'accordul. Et pourtant ñun à chaque fois boo jógee sa kër ñëw fii, da ngay def li nga war a def, boo paree nga dem toogi sa kër. Voilà. Donc sa waay, Sénégal amul architecte bu crédible ni de bureau d'études que je peux conseiller. Bon, Weuz, man j'ai pas compris ce que vous voulez dire. En tout cas, parlant d'architecte, loolu c'était juste rek un exemple pour exemplifier ce que c'était juste un exemple pour exemplifier, attester ce que je veux dire quoi, soutenir mes propos. Dama joxe image u architecte, dama bëggoon a dég tegtale foofu fit wi sénégalais am ci taxaw sañu xool nit ba mu neex ko nga ne xamul dara, comme ça, comme ça, comme ça. Sénégal mooy nit koo xam ne da ngay xëy xool benn nit ba mu neex la nga ne ah kii diw de dama diw de neexuma. Léegi yow ñu laaj la ne la lan la def, nga ne ah man daal neexuma. Ñu ne lan la def, nga ne ah man daal neexuma, neexuma daal neexuma. C'est-à-dire que le Sénégal est comme ça. Ñoom boo leen neexul neexoo leen, bu ñu la meree sosal la, bu ñu la yaakaaree xalamal la, boo leen defalee ñu gërëm la, bu ëllëgee ñu mooy loolu, boo leen gëjee jox ñu mere la. Am na ñoo xam ne noonu dong la ñuy doxee, mais àdduna mënta continuer di dox ci chantage boobu. Am na ñoo xam ne fi mu ne nii xoolal, bu ñu jullee ñaar ñetti fan di tàllal seeni loxo Yàlla di ñaan te Yàlla mayu leen dara. Mais am na ñoo xam ne jikko yu ñor dañ cee boole sax Yàlla, bu ñu jullee ñaar ñetti fan tàllal seen loxo Yàlla ñaan te gisaguñu guñ lañ leen di ñaan moom may leen ko. Da ngay gis ñu ne ah waaye man xanaa Yàlla damaa fàtte man nangam. Mais xam nga ne julli dëgg du wax loolu, xanaa Yàlla damaa fàtte, naka la ko nit mën a laajee? Pour dire tout simplement que rek jikko jiñ jikko woo mooy jikko yi yaakaar nañ ne ñun teggi teg, maanaam loxo loxo teggi teg, Yàlla da nga koy jullil jàppal ko nangam nangam, après mu neexal la nangam. Déet, Yàlla du dox ci, du ku ñuy chantage, du revanchard, du kuy dox ci chantage, du ku am jalousie, du leneen. C'est-à-dire que Dieu est sans état d'âme, wuute ak ñun ñi nga xamante ne nit da lay defal lu la neex tey nga tagg ko nangam nangam nangam. Bon, ah ok, da doon laaj architecte, bureau architecte bu ñu ko mën a conseiller. BMT, merci beaucoup. Maa ngi gis sànq ngay wax ci yére bi. Yére bi day benn waay bu ñuy wax dan haute couture moo ko defar. Su ma juumul mi ngi Ouest Foire ou Nord Foire, Ouest Foire je crois bien, ci côté terrain basket bi. Benn waay bu ñuy wax donc dan haute couture, c'est un très grand couturier. Donc sama benn xarit moo ma ko fa jëndal juste. Voilà. Voilà, donc Mi ngi noonu. Kon nga conseillé ko kii nu mu tudd, nga BMT, nga kii ko, nga jox ko benn, comme yow xam nga ci ay kii. Man ay bureau architecte yooyu moom, vraiment architecte sama côté boobu sama kii bariwu ci, sama contact bariwu ci, wax dëgg Yàlla. Su ma amoon nag dama lay jox numéro léegi moom, waaw. Mais loolu mooy li ci nekk. Gis nga boo demee ba foo mënti dem ci àdduna bi, mais am na ay nit ñoo xam ne ay président yoo xamante ne bo ci ay réew yoo xam ne ay journaliste nga fa, ay chroniqueur, ay nit ñoo xam ne mais ñoom seen àdduna yëpp dénoncé la. Da ngay taxaw boo gisee loo xam ne war nga koo dénoncé, mais nga dénoncé ko. Bu fekkente ne nit ki moom li muy def, li mu war a def lay def, kooku jarul gërëm. C'est-à-dire que président de la République bu fekkente ne dafay jëlee ay abri provisoire ak yu mel noonu, du jar gërëm, du jar tagg, parce que ci loolu lañ koy xaar. Et la moindre des choses mooy ñu jëlee fi yu mel noonu ay abri. C'est-à-dire am na problème yoo xam ne président bu ko réglé jarul gërëm, jarul dara. Kooku c'est la moindre des choses, lu mu war a def la. Mu defoon ko daf ko war a def, mu ñàkk ko def daf ko war a def. Léegi nag bu fekkente ne moom dafa am lu mu war a def te defu ko ba pare, ñu gis ne lam ko war a defee mi ngi jëm feneen, loolu nit ñi dañ cee war a wax. Xam nga Sénégal lu ko yàq lenn rek mooy suñu problème, mooy da ngay gis koo xamante ne ba mu juddoo ba tey nekk waxambaane, am na koo xam ne bi muy takk jabar peut-être am na ñoo xam ne donc dañuy ñëw bi ñuy xew dañuy bokk ci parti politique, mais bi ñuy xew dañuy dem ci leader ba wala ñu dem seeti ñi ñu bokkal parti politique bi, donc ñu yëkkati jox la. Am na ñoo xam ne même ba ñu demee bay xew sax, ba plutôt ba ñuy takk jabar sax, la ñu ci joxe may gu njëkk ak lañ ca def ak la ñu def ci seen réception lépp, dañoo wër ñaanaatu ko def ci seen poste nangam. C'est-à-dire da ngay gis benn waay boo xam ne day nekk ci benn koñ, politique rek mooy métier am, pourtant takk na jabar ñëpp fekkee, ngénte na ngénte lu rëy ñëpp fekkee, ci day def lu nekk affaire li jëfee boo ko def. Alors du ci loo xam ne ay mbokkam ñoo koy jox, mais gis nga li nga xam ne moom ngay indi sa kër ak li lay jariñ, loolu boo ko bëggee yaakaar ci politique di nga dem a dem a dem a dem a dem a dem a dem ba dootuloo am dignité. Te àdduna bi li ci dàq mooy dignité, li dàq ci àdduna mooy dignité. Mais lii ngay war a indi sa kër, war koo dundale sa njaboot, li nga war a ngénte say doom, li nga war a defee sa réception, li nga war a defee nangam, boo ko yaakaaree ci benn leader politique mooy dootoo wax dëgg. Te xam nga wax dafa am ñetti unité yoo xam ne bu ci nekkee doo wax dëgg. Bu dee da ngay wax ngir darajaal sa bopp, doo wax dëgg. Bu dee da ngay wax ngir darajaal ki toog, doo wax dëgg. Bu dee da ngay wax ngir ut loo ci am, doo wax dëgg. Ñett yi moo ci nekk. Mais réew mi nag problème bi mooy ñu bëree bëri bëri tey dañuy wax pour ut lañ ci am rek. Man de personnellement laa wax, man personnellement d'ailleurs man xawma fu ñu nu ñuy defee ay liste yu pour nekk député, xamaanuma ko, mosuma fësal benn ambition wala benn bëgg-bëgg ci nekk quoi que ce soit ci lu ñuy xëccoo ci politique wala dara. Et man je dis tout le temps que maa ngi ñaan suñu borom mu defal ma ay xéewal yu baree baree bare bari yoo xam ne dinaa mën a dundee sama ñaq te du jote dara ak xaalis boo xam ne ci politique lay jóge. Parce que politique moom la ca pël ba waxoon rek ne politique de am politique yi. Xam nga politique bu demee ñoom bañ koy comparer akum po, ça veut dire que foofu dëgg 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 nañ koy defee ci Sénégal moo tax ñuy wax. Boo waxee ñu ne l'art de gérer la cité, mais ban cité? Sénégal liñ fi def nii du gérer benn cité. Loolu mooy dëgg. Politique yi di am Afrique moom taxul ñuy wax ay l'art de gérer la cité ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi da ngay gis benn waay boo xam ne, xam nga Sénégal dëkk la boo xam ne dafa am benn affaire bu ñu war a bàyyi xel. Benn affaire, allahumma amin, allahumma amin, sëñ Xaadim, ñaan naa Yàlla ay xéwal yoo xam ne daal ça se voit que je parle. Non, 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 Weuz BMT léegi commentaire nee na, commentaire na, nee na xam na ci ñu bari. Donc li ngay def mooy da nga koy bind privé, moom mu jox la numéro. Bu fekkee aussi loolu mënul nekk, man su la neexee boo ma bindee message privé, après dinaa accepter sa kii suivi, comme ça ñu mën a waxante. Man dinaa la seetal numéro. Man moom mën naa laa wëral amal la ñoo xam ne nii seen xam-xam màcc na ci, mais pour l'instant nii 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 awma ci contact, mais mën naa la ko wëral. Loolu amul benn problème. Léegi da nga koy contacter wala nga bind moom privé, après ma seetal la. Xam nga j'ai des amis yoo xam ne bu ma leen laajee donc dañ koy am. Voilà. Donc li ma doon wax mooy Sénégal mooy dëkk boo xam ne au lieu que électriciens yi jéem a lijjantante seen biir seen liggéey, jéem a kirikante, duñ ko def. Da ngay gis électricien bi day jug jékki-jékki, da ngay ñëw, yow yaa ngi yor benn, maanaam yow yaa ngi yor sa entreprise nekk électricien, am na benn waay boo xam ne daf la jox centième, jox la këram, ne la installeel ma sama kër.
Kër gi dama fay bëgg a sanc, tabax bu bees la nangam, wala mu wóolu ci entreprise am ne la installé ma. Pourtant mu jox la xaalis boo xam ne boo demee doo ko defal lu baax, da ngay jël alalam def ci sa poos. Da ngay jël alalam def ci sa poos, maanaam nga boo ko waree defal 10 defal ko 5 te 5 yi jariñu ci. Léegi nag électricien boobu mooy jëf-jëf jooju ci journée bi, maanaam dóor benn waay ba waa ji yóbbu ko police ba mu am plainte bu nekk police, moom mu wàcc dugg këram taal telem jàkkaarloog benn journaliste bi wax mu naan journaliste bi naa fekk la rek waaye. Mais yow ku la gën di naa fekk ak trian, yow journaliste bu fekkente bala nga koo mën a wax dara da ngaa war a lijjanti yow. Maanaam gis nga ku ci nekk ci ñun lenn nga war a def ci sa xel, mooy métier mi nga xam ne moom la la Yàlla séddee nga koy liggéey, dañ la ciy atte ëllëg. Kon yow boo taxawee yow électricien bi bëgg a juger taskatu xibaar bi ne moom naa fekk la wala leneen la, pourquoi yow ci électricité bi ngay nekk? Pourquoi yow mënuloo jéem a lijjanti sa bopp ci domaine bi nga nekk, nga jéem a lijjanti ba xam nan ngeen koy doxalee? Parce que fóotum biir nekk ab domaine ña ko séq ñoo koy amal. Mais Paris ne s'est pas fait un seul jour, dégg nga, àdduna bi noonu la demee. Maanaam tey journalisme ak métier boo mënti gis ci àdduna mën naa dem a dem a dem ba jege ki am lu bari loo xam ne war nañ ko ci mën a bale, comme bale gi seen président. Voilà, Seydina Omar 07, billahi li nga wax man mooy sama wax. C'est-à-dire am na ñoo xam ne gis nga boo leen fekkee ci ay grand place wala ay mbedd wala ngay wax sa wax gi nga Ablaye Wade li mu waxoon, Ablaye Wade nee na réew mi ñu ko ñi tax mu metti, ñi sonal nit ñi ci dëkk bi mooy ñi nga xam ne maanaam xamuñu te xamuñu ne xamuñu. Ndax yow boo yëgee ni xamoo rek xam mën na laa yomb, waaye bu dee da ngaa xamul te yow yëgoo ne xamoo, xam du la yomb. Ablaye Wade nee na ñooñu ñoo sonal nit ñi, maanaam ay nit ñoo xam ne xamuñu te ñoom yëguñu ne xamuñu, xamuñu ne ñoom xamuñu di. Léegi nag nee na Ablaye Wade nee na boo ci bëggee génn xam nga lu lay noppal. Ablaye Wade nee na boo ci bëggee génn xam nga lan moo lay noppal. Nee na li lay noppal, Ablaye nee na boo ci bëggee génn ci wax yu bari yooyu xam nga lu lay noppal, maanaam képp ku ñëw lu mu la wax moo xam mu nekk dëgg moo xam du dëgg, mais nee na lu la waay wax rek nee ko dëgg la. Nee na lu la waay wax nee ko dëgg la. Waaw, bu nit ki ñëwee ne la jant bi nord lay fenkee nga ne ko dëgg la, mu ñëw ne la sud lay fenkee nga ne ko dëgg la, nee na bu ñëwee ne la moom koy est lay fenkee nga ne ko dëgg la, mu ne la ouest lay fenkee nga ne ko dëgg la. Xam nga Sénégal boo ci bëggee génne lu lay noppal, lu waay mën a wax ak fu mën a jógee ak ay waxam ju bari, bu ñëwee lu mu wax rek ne ko dëgg la. Parce que am na ñoo xam ne gis nga werante ak ñoom ak wax ak ñoom amul benn rendement. Ah, yow da ngay nekk nit koo xamante ne maanaam yow sax xam-xam du bari, ah, waaye da ngay fekk koo xam ne dafa jàng ba yëy ay téereem teg na le mu wax ci domaine am ba pare gën a xamul dara. Loolu kat mu ko mës a gis. Moo tax li Ablaye Wade waxoon rek man de loolu lay doxal. Waaw, nee na képp ku ñëw ci yow lu mu la mënti wax, nee na boo bëggee noppalu ne ko dëgg la, mu ne la lii nga ne ko dëgg la, lu mu wax nga ne ko yaa ne ci dëgg, mu bëgg laa indil werante ne la nangam nga ne ko déggoo sëñ bi yaa ne ci dëgg. Maanaam pour gàttal wax ji mu jeex, parce que dañu toll ci benn jamono boo xam ne jamonoy dox farata la, te jamonoy dox farata mooy jamonoy wax, mook jamonoy wax farata benn la. Jamonoy dox farata maanaam fépp foo dem loo fa mënti doxi, bu sa farata jeexee demal nga ñibbi sa kër. Jamono lañ toll boo xam ne la Cheikh Seydi Hadji Malick waxoon radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati amin, ne woon na jamono dina ñëw joo xam ne toog sa biir kër jullee fa sax ak sa njaboot mooy gën fuuf ëpp yool dem ci jàkk ji di fa julli jee. Parce que boo génnee sa kër bala ngaa egg ci jàkk ji dañ lay dugal ci lu sa yoon nekkul. Nga dem ca jàkk ja fekk fa ay naayim yuy xëccoo ay keesu jàkk ak ay nodd ak ay nangam ak ay jiiteeg ay affaire yu kenn xamul. Su ko defee yow toog sa biir kër jullee fa ak sa njaboot mooy gën. Jamono ngi toog ñii joo xamante ne nii Yàlla xam na ne léeg-léeg xew-xewu diine day am sax boo xam ne léeg-léeg nga defee ko sa biir kër, jël sa kurus def say salaatu ala nabi, def say istixfaar, jàng sa alquran, jàng say xas, toog sa biir kër mooy gën. Parce que léeg-léeg mën ngaa dem ci benn tànt wala benn géew boo xam ne duñ fa wax Yàlla nee na, duñ fa wax yonent bi nee na. Loolu mooy dëgg. Am na tànt yoo xam ne boo fa demee sama maam nee na rek ngay dégg, sama diw diw nangam diw nangam diw wax diw diw wax diw diw def ko diw diw def diw diw fayu diw nangam rek ngay dégg. Waaw, su ko defee nag jamono dafa toll foo xam ne nii effectivement Seydina loolu la. Sénégalais moo lay fekk ci sa domaine boo xam ne dangaa jóge woon Sénégal jàng ba bëgg a dee am sa bac, dem jàngi ji ko France, mbaa nga dem États-Unis, mbaa nga dem fu nekk ci àdduna bi. Ndeysaan boo génnee xam ne Sénégalais ak ñoo bëgg jàng, fu ne la ñuy jàngi jee.
Benn samba booy na ma Yàlla baal mooy taxaw fee bàyyi ba nga wax ba pare mu ne sa waay fen rek lay def. Fekk la ngay wax moom Yàlla seede na ne xamu ci dara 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 ba dara booloo jeex, xamu ci dara. Maanaam xam nga tête vide, li gën a ki gën a naqaree waxal ci àdduna mooy tête vide. Am na ko bind sànq ne waa journaliste saa waay journaliste dafa war a neutre. Qu'est-ce que vous entendez par neutralité? Et ce point, je crois que ce point, on doit l'éclairer une bonne fois pour toutes. Qu'est-ce que vous entendez par neutralité? Neutralité mooy lan? Neutralité mooy par exemple yow tey ñu def la DG kuddu, nga dem jënd fa ay kuddu ak i fourchette ak yu kenn xamul ak i ñebbe, ñëw di ko facturer nit ñi ci prix boo xam ne nii c'est exorbitant, kenn xamul lii lan la. Neutralité mooy lan? Waaye Mor, boo dégloo yow itam di nga ko xam, parce que maa ngi dégg yaa ngi suivre kay, boo dégloo di nga xam li may wax. Mais mënumaa ñëw naan la lii laay wax wala lee, comme yow yaa ngi déglu rek, boo dégloo di nga xamal sa bopp li may wax. Loolu la quoi, mais wàññeeku naan la lii laay wax wala lële, boo dégloo rek di nga ko xam. Voilà, bu la ko jot gi mayul tamit amul problème. Voilà, donc loolu moo ci nekk. Voilà, faites voir. Man moom li ma gën a yomb ci àdduna mooy laal rek bloqué, parce que lu ma yomb la. Xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ne moom daf lay suivre déjà, yow xamuloo ko Adama, xamuloo ko Awa, moom moo lay suivre, moom mooy intéressé wu ci li ngay wax ak li ngay def. Kooku mënul ñëwaat fekk la ngay wax sa wax mu bëgg laa perturber ak di la sonal. Man duma du kenn mënuma perturber, kenn mënuma sonal, kenn mënuma kii, parce que damay wax chaque jour daan ne ñi nga xamante ne ay paquetage ak i kaso wala yenn yi daf leen a déranger, ñi nga xam ne ay kaso ak ay paquetage ak yooyu daf leen déranger, xam nga mooy ñan? Mooy ku jaarul daara. Mais boo nekkee ndongo daara dëgg-dëgg, ñun suñu genre yi ay paquetage ak ay nangam ak ay ñeeg ay saaga ak ay yu bare bari dara déranger ñu ci, parce que da ngay jaar ci loo xamante ne li nit ñi yaakaar ne buñ la ko defee mu naqari la, fekk loolu dund nga ko bi ngay gën a nekk xale. Moo tax ak taalibe rek a jar ñaan. BMT effectivement loolu moo ci nekk. Xam nga fii ku nekk dangaa war a domaine bi nga xam ne mooy sa domaine bi ngay bi la Yàlla sédd nga nekk ci domaine boobu nga war a dem nga jéem a lijjanti ay ba fa nekk. Maanaam Sénégal du mën a dox mukk, am réew sax laay wax aku askan du mën a dox lu dul ku nekk dangaa xool sa ayib bi bopp nga raxasal ko sa bopp. Amul domaine booy dem tey, boo demee ci tailleur yi, am na tailleur yoo xam ne fi mu ne am na tailleur yoo xam ne nii heure bu la Yàlla nattoo ba nga jox leen sa ñaw, am nga lu la metti, parce que ñaw boobu noonu mën nga cee topp ay at. Am na ñoo xam ne boo leen joxee seen ñaw mën nga leen a suivre ay ati ati, maanaam mën nga cee topp ay weer di ko laaj. Boo moytuwul police ngay mujjee ak ñoom, waaye doo ci jotee nu la neex. La plupart dañ la sa waaye sa tailleur bi mën naa ñaw de. Bàyyi laat, amul benn problème, incha Allah boo ma bindee privé rek ma jox la ko. Waaw, boo ma bindee privé naa la ko jox incha Allahu rabbi. Amul benn problème, numéro moom jokkoo rek lay jariñ, boo ma bindee privé rek ma jox la ko. Xam nga da ngay gis ñoo xam ne ah sa waay Pape Maguette li nga sol rafet na de, ah nga ne ko ah non sama téere boo ma ko ñëw rek pourtant mën naa leen a boole de, mu ne la non mbaa kooku mënta naxe wala mbaa kooku melul ni téere yëpp. Parce que li tax mooy daf ci am ñoo xamante ne la ñuy waxante ak yow duñ ko respecté, dañ lay dig Bada Messi style, ah Messi style de war na aay moom, Messi style kooku moom war na aay, parce que Messi moom mooy loolu. Amul benn problème, amul benn problème, incha Allah nañ jokkoo Bada, nañ jokkoo, su ko defee ma ñam sa loxo xool ba xam. Waaw, xam naa boo kii rek li nga sol moom, li ma gis nga sol ko ci profil moom rafet na. Chemise yi après xam naa dañuy fexe ma am ci benn rek, dama xamul nag loo koy joxee ak noo koy joxee, nga expliquer ma, mais bi nga sol nii rafet na, su ma ci amee benn incha Allah. En tout cas ñu testé sa loxo rek, man moom waruma lu dul ki ma mën a defal li ma bëgg rek. Voilà, donc loolu moo ci nekk. Donc da ngay gis benn mécanicien boo xam ne Yàlla seede na ne ñi nga xam ne mas nañoo am, ah bàcc maa ngi lay ziar bàcc loo dan couture effectivement moo jaar fii. Boo da ngay gis koo xamante ne da ngay gis koo xam ne da nga koy jox Da nga koy jox mécanicien. Te loolu chaque jour nga gis ko. Man day amalante nag ay mécanicien. Bàcc mii may waxal xam na ci dara parce que moom moto la yor. Mais moto bi léeg-léeg nga jox ko benn mécanicien mu wax la ci loo xam ne Yàlla sedd na boo demee ci keneen, il te dit complètement le contraire. Lim lay wax dara du ci doon dëgg. Am na ñoo xam ne buñ la xasee ba jàpp ci point, ndeysaan dañ lay lekk ba nga bëgg a dee. Am na ñoo xam ne lekkukaay sax lañ lay def. Am na ñoo xam ne sa oto mën nga koo indi ci ñoom, wallahi azim, lu mat 2 mois yoo xam ne 3 mois. Am na ñoo xam ne boo jugee ci seen garage balaa 3 mois da nga fay dellusiwaat, parce que ñoom la neex ñu lay defal lu baaxul pour ngay ñëw ñu lekk sa xaalis. Loolu ko gën a ñaaw dafa am. Léegi kooku mooy toog ci garage su mécanicien am na nu muy demee sax bis bi muy waxtaan di critiquer Ousmane Sonko wala muy critiquer Diomaye Faye wala muy critiquer Macky Sall wala muy critiquer Pape Maguette ba ne ci rajo ba di wax. Am na nu muy demee moom ci bis boobu dóor na lu mat ñetti doomu aadama yoo xam ne nii ñu ngi koy wër pour mu fay leen seen mu fay leen. Am na koo xam ne jamono ji muy toog di saaga Ousmane Sonko wala Diomaye wala ku mën a doon wala journaliste yi ku mën a doon, jamono jooju moom am na ay plainte yoo xam ne ñi ngi tegu ci ndoddam. Ah, amul benn problème incha allah. Kii Bada, amul problème sëñ Bada, incha allah. Après ñu jàppalante bu neexee Yàlla. Sëriñ Awa Wilane, Awa, soppaat nañ la ngir jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom du ñu bëgg nit njëkk ñu ko wax. Xam nga maanaam cofeel dafa am solo ci diggante ay jullit, te heure bu la nit soppee rek war ngaa profité. Boo yégée ni nit sopp na la rek, yow yaa war a profité def ay jéego jëm ci moom. Man dey du ma dara lu dul benn nit ku xeebu koo xamante ne damay wax chaque jour daan ne lottu naa ci jàngale. Waa bàyyi laat boo ma bindee message de ma jox la ko, dama xamul nag nan la ñuy def ba nga bind ma. Waa incha allah après dinaa xool sa message. Bàyyi laat dinaa la jox numéro bu neexee Yàlla. Naa xool sa message ma jox la numéro bi. Waaw, gis nga doomu aadama damay faral di wax chaque jour daan ne yor nit ñi buñ lay laaj sa ay numéro di la nangam nangam, parce que bu fekkoon da ngaa toog sa biir nekk, da ngaa toog sa biir nekk nekk ci maanaam, wala nga nekk ci bureau yi, nekk benn bureaucrate, nekk ci benn liggéey bu làqu, nit ñi duñu am ci yow soxla bay xam yaay kan ba lay laaj sa numéro. Man tali bii ku ma ci taseel boo ma taxaw loo ma taxaw wax ak yow. Nit bu yàggul rek nit fekk na ma ba sama kër, xëy ñu tegtal ko sama kër, Yàlla xam ne ne joxuma ko rendez-vous, daa jékki-jékki rek ñëw, damaa sangu ba pare ñu ne ma am na ku toog foofu ci salle bi di la laaj. Te lii may wax am na nu muy demee, peut-être sama soxna mi ngi koy seetaan di ko dégg, doy na ma ci seede. Sangu ba pare rek mu tase ma ne ma am na ku lay sedde, kon solul yére normal bala ngaa dugg foofu. Ma sol ay yére ñëw fekk ko mu toog. Lan moo doon problème bi? Mu ne ma xaw ma ay problème mu terrain, sama terrain bu ñu jël jaay ko nangam, expliquer ma problème yoo xam ne Yàlla xam na ne man sama dayoo eggul ci man koo régler, parce que man du ma juge, du ma ab greffier, du ma président tribunal, du ma avocat, du ma leneen, mënu ma ko régler. Donc affaire yooyu yoon moo koy régler. Mais bi ma ko waxee dama ko di léegi ce qu'on va faire mooy bàyyil ma jël sama téléphone xool, comme Yàlla boole na ma ak ay nit yu baax, ma xool sama répertoire la ci nekk, ma boole la ak ñoom def ko. Te def naa ko aussi, te ña ma ko booleel jokkoo na ak ñoom. Après mu ne ma dama bëgg jël affaire bi yóbbu ko ci presse bi, wax ko yuuxu ko ba ñëpp dégg ko. Ma ne ko déet, comme affaire bi ne nga introduire nga ko ci yoon, bul ko yàkkamtee yóbbu ci presse, ndax léeg-léeg bari na waat loo xam ne da ngay yàkkamti di ko yóbbu ci presse bi. Léeg-léeg nga jël loo xam ne da nga ko yàkkamtee yóbbu ci presse bi di ko yaatal di wax, fekk yóbbu bi nga ko yóbbu ci presse moo tax du am solution. Mi ngi mel ne nga am benn problème dem porter plainte ba mu dem ci yoon, jaru nga yàkkamti dem ci presse, mën ngaa jël sa temps nga def ndànk rek, parce que Yàlla mi nga xam ne moo def nga am problème boobu mën na laa trouver ay yoon ba nga am solution. Mais bu nit ñi di gaawantu di dem di boole ci ay presse ak wala di wax ak yooyu, et bul yaakaar ni aussi loo dem ci presse bi yuuxu ko fa mu am solution. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoulaat, jërëjëf sëñ Abdoulaat, jërëjëf. Loolu moo ci nekk. Donc li ma doon wax sànq rek mooy lenn point boobu te moom lay terminer. Maanaam ñun Sénégal dañoo tàmm benn affaire. Mécanicien bi laa wax day xëy dóor benn nit wala mu dóor lu mat ñetti nit, daal di jox benn apprenti ne ko demal nga jënd ataaya feewaay booy ñëw tegal baraade bi. Apprenti teg baraade bi, ñu toog di waxtaan ci garage bi. Léegi jamono jeeju mu toogee di waxtaan fa lay nekk naan noo kii Sonko sàcc la, Diomaye sàcc la nangam. Maanaam yow yaa ngi nekk ci sa biir garage, benn Pape Maguette ñëw ne la defaral ma lii, nga dóor ko, dégg nga, ba noppi daal di jël xaalis bi nga ko dóoree jox sa apprenti ne ko demal nga jënd ataaya. Mu jënd ataaya, ngeen toog di waxtaan. Foofu ngeen toog di waxtaan fa ngay saaga Diomaye Faye ak di saaga ay Sonko ak Macky Sall ak ku nekk ak Ablaye Wade, ku ñu wax nga ne sàcc na, te fekk yow yaa gën di sàcc ñëpp. Yow yaa gën di sàcc, yow lañu waroon a lijjanti, yow moomu nga xam ne yaa ngi yor sab garas. Léeg-léeg nga gis koo xam ne boo ñëwee day yaru yaru lu fexe ba gagné sa confiance, mais gis nga bis bu la jàppee ba bàyyi la, dina la dóoru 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 dóor Ba nga yaakaar ne moo tax nag na ma Yàlla baal, mais gis nga buñ teewee ëllëg yombal xiyaam ak nar a taxawaay bu nar a yàgg te nar a compliqué. Parce que da ngay ñëw, nit wóolu la, dénk la benn, jox la benn affaire ne la defal ma ko. Nit benn da ngay nekk benn téer, nit ñëw jox la benn tiseem ne la ñawal ma nangam nangam, nga ñëw ñëwal ko lu ko neexul, mu ñëw di wax yow nga jaay ko réew ne. Wala nit ñëw ne la ñëwal ma lii nangam nangam, nga jël affaire ba dugal ko fële, jël xaalis ba lekk ko, dem joxe ko dépense, mbaa nga dem doxaani jee ko, mbaa nga dem defi jee ko leneen. Ah, nga nekk maçon, nit ñëw jox la xaalisam ne la tabaxal ma R+10, nga dem jënd ne la jëndal ay fer yu dëgër nangam nangam, jox la loo xam ne nii valeur 100 millions, ne la demal nga tabaxal ma, nga dem jëndal ko ay affaires yu bon yoo xam ne dem tabaxal ko. Te kooku bu waxee nga jaay ko rëy làmmiñ ak wax ju bari. C'est-à-dire man li ma bëgg Sénégal mooy ñu bàyyi di jugante suñu biir. Tey maanaam tey te ku nekk di jéem a xool sa ayibu bopp nga réglé ko. Da ngay gis benn taskatu xibaar boo xam ne mag moom a yàpp du wax lu mu xam, te pourtant fu mu toll mi ngi critiquer Diomaye Faye ak Sonko. Nga gis koo xamante ne dama ne mécanicien la, moo dàq ci ñëpp, gaaraasam boo demee oto yi fa taxaw yu baree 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 bari, ñàkk pastéefam ak ñàkk góorgóorlu moo ko fa bàyyi. Kon kooku wërta mën a critiquer Sonko wala Diomaye parce que moom tanewu leen. Wërta mën a critiquer Macky Sall parce que yow taxaw ku ñu wax nga ne sàcc nga, te yow yaa gën a nekk sàcc ñëpp. Am na ñoo xam ne waxuma la dara, mais te li ñu te li jara xam te jara bàyyi xel mooy gis nga siraat boobu ñuy wax. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ay dajji nañu siraat nangam nangam, siraat nii, siraat naa. Ku la ko wax da ko dale, ku la ko wax ay gént la lay wax. Siraat a ngi fii, kenn dajjiw ko. Yàlla gis nga li mu wax ci alxuraanam ji, kenn mënta muus ak màcc ba suñu borom dindi ci virgule. Suñu borom bañ na ko wa moom waxam ba mu waxee ci Alxuraan ci la noppi woon, amul lenn lu muy waxati. Ñun kay ñoo fi nekk di wax ak commentaire ak nangam nangam, mais amul lenn lu Yàlla di dindi ci alxuraanam ji. Siraat a ngi fii, kenn dajjiw ko, te bor kenn du ko jéggee siraat. Am na ñoo xam ne dëgër nañu fi dëgër fit boo xam ne da ngay nekk ci koñ bi, nit ñëw nekk ab bëccëg di jaay ay tiseem wala dara di ut lum ci am, nga fexe ba gàddu ci bor. Am na ñoo xam ne li ñu gàddu ci ay bor kenn xamul nu mu toll. Waaw, ba noppi yow bu ñu waxee nga bëgg ku ñu wax nga ne sàcc la, trian la, nangam nangam, fekk yow ci sa bopp yaa gën di trian ñëpp. Yow moom la ñu war a lijjanti parce que yow yaa di sàcc. Waaw, Sénégal daal mooy nit koo xam ne moom la muy def ci ay ayib dagan na, waaye bu ko keneen defee mu dénoncé ko. Loolu mooy lan? Loolu sëñ bi du xam-xam. Yow la ngay def arab na, maanaam la ngay def daganal nga ko, mais bu ko keneen defee nga critiqué ko. Loolu nañ ko seetaat. Yow ni nga mel ak jubadi gi nekk ci yow, da ngay dogal sa morom ngànt xam ne yéen ñaar yéen a yam. Am na ñoo xam ne suba ba ngoon jot ñi ngi saaga politiciens yi, politiciens yi ñoo leen tane. Waaw, léegi nag képp koo xamante ne yaakaar nga ne siraat dañ koo daj, mbaa nga yaakaar ne bor des na ko jéggi siraat, demal ba dugg ci biir pax xool. Bis bu ñu la takkee ba nga dëgër, jël sa bakkan yi saañ ko, saañ sa nopp yi, saañ sa gémmiñ gi, lokko lañ la ba mel ne ba nga xeeñ xun, dugal la ci pax, suul la ba sa waay waxuma dara, mais pax moom dafa raglu. Boo xoolee nañuy jël nit bàyyi la foofu dem seen yoon, nga yaakaar ne loolu mooy loolu. Wa arxabu asiyaa lil amwaatin raddu ilal dunya ma al xayaati. Sëñ Tuubaa da ko wax, mën nga fee nekk di dof dof, mais gis nga koo mën a doon, bis boo sàgganee jaamu woo Yàlla, toppoo ko ba ñu jàppale ne la yemm ci pax, boo fa duggee sëriñ boo mënoon a am ci àdduna, boo muytul di nga ko xeeb. Parce que foofu dafa nekk benn pays boo xam ne benn kilifa la am. Président tribunal la boo xam ne tribunal boobu benn kilifa la am, muy kilifa gi nga xam ne mooy suñu borom. Tribunal boobu amul kenn koo xam ne dina fa plaider wala kenn ko fay wax wala dara. Foofu Yàlla mooy doon président tribunal bi, moom mooy doon greffier bi, mooy doon juge bi, mooy doon lépp, mooy doon avocat de cour, mooy doon lépp loo yaakaar ci tribunal yi. Su ko defee nag foofu amul kenn koo xamante nii ay waxi kase ak ay sama sëriñ ak diw diw mën na la faa génne. Ah, léeg-léeg nga gis koo xam ne ndeysaan ci gàtt xelam moom day yaakaar ne fa mu jëm ëllëg, ah, ay fa mu jëm ëllëg, ay sëriñ ak ay sëriñ ak ay nangam ak ay nangam ak nangam mën na fa dara. Pourtant weddiwuma sëriñ, ndax man mii am naa sëriñ, mais dama bëgg rek xamle ne maanaam jamono jii dafa toll foo xamante ne maanaam dafa toll foo, waaw, am naa sëriñ, weddiwuma sëriñ, donc awma benn problème ak sëriñ ndax am naa ko. Mais li ma bëgg a xamle foofu rek mooy jamono moo toll foo xamante ne il faut que ñun ci suñ bopp ñuy jéem a ñu bàyyi bëgg lu yomb bi ñu nekkee tey jéem a góorgóorlu suñ bopp. Waaw, am na koo xam ne ndeysaan fa mu toog la toog, defatul benn effort, yaakaar nga ne lépp yow sëriñ mën na la koo fàggul, lépp mën na la koo régleel. Ah, am na ñoo xam ne seen àdduna yépp ay dóor lañ ko jàppee ak ay naxaate. Imagine toi, dafa ñaaw ci gor, dafa ñaaw ci gor.
Foo taxaw wax nit ñi ne ah sa waay de xanaa du ay waxu diw nangam nangam, ah diw de moom ay waxam nangam ak i nangam. Dafa ñaaw ci góor koo séqal nax ko. Dafa ñaaw ci gor képp koo xam ne joxante goog moom rendez-vous da nga koy perte loo temps mu xëy toog di la xaar fii ba ginnaawaat ci suba du la gis du la teg bët. Mais dafa ñaaw ci mukallaf, dafa ñaaw ci jullit ngay wax loo xamante ne nii wóor na leen ne naroo ko jëf. Te loolu dafa bari ci suñu jamonoy tey ji. Man politiciens yi il faut ñu leen di critiquer parce que ñun ñoo leen fal. Loolu lu ñu d'accord ñun ñëpp la. Waaye dama ne ñun ñu leen di critiquer nañu fexe ba mel ni ñu war a mel ba nga xam ne ñoom carrément duñu tane. Mais am na ñoo xam ne dañuy critiquer politiciens yi te ñoom politiciens yi ñoo leen tane. Parce que am na ñoo xamante nii dama ne la képp koo xam ne nii sàggan nga ba am ak ñoom affaire mooy dem nga ndox ma. Ah da ngay gis koo xamante ni moom bu xëyee suba ba ngoon jot Yàlla sédd na ne ku mu dóor rek lay wër, ku mu dóor rek. Da ngay gis koo xam ne ndeysaan day dóor koo xam ne nii xëy na soit jigéen la wala nangam wéeruwul ci kenn ah. Waaw, nga gis koo xamante ne day dóor koo xamante ne nii jigéen la, néew doole la, wéeruwul ci kenn, wéeruwul ci kenn. Man bu yàggul rek gis naa ko benn courtier boo xamante ne dafa dóor ndaw soo xam ne moom mi ngi am pourtant lu mat ñeenti doom yoo xam ne xamul fu mu jëm ak ñoom. Pape Diop maa ngi lay delloo ziar, xamul fu mu jëm ak ñoom, mais fexe naa fexe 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 ba dóor, dégg nga, ndaw si di ko wër ci dëkk bi mënu ko teg bët. Ba ñu présenté ma ko man ma wax ak moom ak utal ko sama yenn contact yoo xam ne awma droit sax di ko wax, mais damay joxe exemple rek. Utal ko samay yenn connaissance yoo xam ne ku ci nekk da ngaa jàpp loo mën ñu dimbali ko pour mu amaat au moins caution pour mën a dëkk feneen, ndax ñun amuñu fuñ ko dugal. Mais adduna bi ci boppam moo doy waar. Da ngay gis koo xam ne foo ko fekk ngan di maamu course la yor nii, ngan di maamu course ku mu digganteel, ku mu digeel nax la, ah ku mu joxanteel rendez-vous doo ko gis, ah lu mu la wax du ko def. Te pourtant bu jigéen moo gën a rëy làmmiñ ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne basangi daayira yi ñoom ñoo koy denc, ñoom ci seen bopp lañ ko féetale. Am na ñoo xam ne basang daayira bi ñu bokk basange ñoom ci seen bopp ñoo koy denc. Am na ñoo xam ne basangu daayira ba ñu bokk ñoom ñoo koy denc. Am na ñoo xam ne la ñuy joxee dépense maanaam ci seen kër sax léeg-léeg ñu ne coppet ci keesu daayira bi nga xam ne ñaqu mbooloo la. Léeg-léeg gis ku ne coppet ci keesu daayira bi jox ci jabaram mu dépense, kooku kenn gën na koo dëgër fit. Ay gor lu ñuy liggéey, ah bëgg seenub sëriñ wala bëgg seen diine wala bëgg si nga ñu dénk la ko, am ci yow confiance. Confiance lu ama am solo la. Gis nga nit ñi buñ ko amee ci yow war ngaa góorgóorlu góorgóorlu ba doo trahir. Mais am na ñoo xam ne ñoom critiquer nit ñi la ñu man, saaga nit ñi ci wax ci rajo yi. Xam nga toog sa kër.